Ah.
Waaw, boobu.
Dañ koy téye loolu.
Waaw, bu bañ a téye, bu Sénégalais yi gisul lu ñu xam, woo ko ca gat sa gat sa ni gëm naa ne du ñu àgg ak moom foofu, ndax moom ngorom da koy ëpp ñooñu am déception bi. Xam nga, man Pa Ousmane, li ma gëm. Déjà appel à candidature, buñ suñu génnee ci dimension bi ma doon waxee, pour être plus technique, état bi munu ko def actuellement. Boîte privée yii nii, xam nga seen procédure appel à candidature, xam nga ça prend combien de temps? 7 mois. Boîte privée, yow nga yor structure étatique, boo defee aw yow boo defee appel à candidature, balaa ngay tànn choix profil bay pare, tu auras minimum un an minimum. Laa la li ma lay wax nii, xoole, kenn du ko teggi, ku nekk ci biir di ko organiser ay boîte moomu ko dérouler. Minimum tu auras un an. Pendant ce temps là kan mooy nekk ci poste yi?
Lu tax duñ ci communiquer wax ñu ko?
Non, defal naa ngi rek, pendant ce temps là.
Lu tax duñ wax loolu?
Waa, xaaral ba ñëw, danaa ñëw. Pendant ce temps là kuy nekk ci poste yi? Waa système.
Xamuñu woon loolu ñoom.
Waaw, defal naa ngi rek, Pa Ousmane.
Déet, bi ñu leen déggee ay appel à candidature, xamuñu woon ne temps boobu lay jël.
Non, moo tax ma ne Enquête.
Parce que ñi ngay waxul aussi administration lañ nekkoon.
Xamoon nañ ko. Xamoon nañ ko, mais dégguma la, contexte yi bokkul. Parce que foogul woon ni ci nii lay accéder au pouvoir. Hériter un pays en ruine bu jóge ci 3 ans d'instabilité ak ay urgence yu dul jeex. Saa yi gars yi, réew mi ñu jot bomb la woon, te dinañ ay guddi yu nelawut, nuñ def ba redresser barre bi lañ doon xool. Donc mënuñu woon def appel à candidature. Boo ko defoon, minimum di nga dem un an. Pendant ce temps là sàcc yii ñooy nekk ci poste yi di continuer di sàcc. Looluy dëgg. Moo tax ñoom rek ngay dégg ñu naan li ñu waxoon defuñ ko, appel à candidature la ñu woote woon, parce que dañ bëgg continuer di fayee ko benn un an. Léegi yow da ngay léegi nag xam nga nooy def.
Mais ñooñu mën nañ leen a seppi, parce que appel à candidature bu amee plusieurs profils, xanaa wax dëgg yàlla.
Mais noonu lañ def ngoone, dañ leen a kii nabu, dañ leen a seppe, tegagum fa ay nit organiser ba mën a def appel à candidature. Waaye ba fa sàcc yi di appel à candidature, sàcc yeey gañewaat. Par exemple tey RTS, boo defoon appel à candidature, kan moo mieux placé Racine Talla pour diriger RTS? Expérience la lay tegal, diriger naa boîte bi pendant 12 ans, moom nga koy joxaat. Lii ngeen ñu bëgg delloo, waaye sarax leen ñu ngir yàlla.
Kon de dina am ci ñoo xamante ne yenn agent yu gàddaay.
Racine Talla, Boo ko indiwaatoon appel à candidature, su postulé mooy gagné.
Dem Ukraine dëkk fa. Ismaïla, ñu ngi koy nuyu.
Sérieux, day ñëw na la man dirigé naa boîte bi 12 ans, kan moo ma ëpp expérience? Nga joxaat ko boîte bi. Nañu waxtaan. Pastef dafa bëri seen programme loo xam ne Sénégal bu stable, Sénégal boo yor 2 ans mu jaar yoon, nga ko mun a appliquer, y compris sortie wu président ci Conseil supérieur de la magistrature. Du réew mii nga xëy def de.
Dur na coow de.
Waaye man je m'en fous, na Jomaay des ci magistrature bi. Ah, yow nit ñi to baax na.
Te yooyu dafa bokkoon ci yi ñuy wax ni yii moom dañ ciy summeeku buñ ñëwee.
Ci réew mu jaar yoon, ci réew mu jaar yoon. Réew mu Waaw, réew moo xam ne amul Benno Bokk Yaakaar, des opposants milliardaires mii na sa administration.
Précision boobu yaa ko ci def. Mii ne.
Waaw.
Am nga ci preuve?
Mais loolu moom Ousmane wax na ko, nee na la kii ma janool tey muy premier ministre bi daa wër noomu président bi ba tey nguur gi. Yow da ngay jël réew moo xam ne Macky Sall daf fay am.
Kooku de mën naa def.
Amadou Ba am ci, ñeneen am ci, ñuy ay milliardaires, nga génn Conseil supérieur de la magistrature, amoo majorité assemblée nationale.
Kooku de mën naa def.
Déet, Bale ba kay jaar na fa ci Conseil supérieur de la magistrature, barki Dembo Ndiaye la. Bale ba jaar na fa administration bi ngay wax yenn poste yi Waaw, soppeekoo ngi am.
Donte sax am na ñoo xamante ne bale bi nam fa jaaree. D'accord.
Oui.
Léegi yow da nga bëgg président quitté fa.
Déet, dama la bëgg a wax ni su dee ni réew mi jaar yoon ngay wax.
En tout cas,
Depuis boobaak léegi dañuy fi jëlee ñi jaaru yoon, ñu jàpp ni jaaru yoon, di fi teg ñi ñu jàpp ni dañuy jaaral yoon.
Bu Diomaye quitté Conseil supérieur de la magistrature nii nii nii, sànni na pouvoir am ci mbedd bi. Waaw, wow. Man dama d'accord sax mu renforcer ay pouvoir am 2 ans, raxas dëkk bi ba pare door a réformer. Man loolu laa gëmoon man. Dafa waroon raxas réew mi benn 2 ans, dindi fi bandi yeeg wuyu yi ba pare door a jo. Xam nga ndax président bu ñu réduire ay prérogatives am, du président bu war a janoog bandi yi. Bandi yi boo dindee say prérogatives ñu jaay la ko.
Ah, bandi du pour pool bi ñi ngay woowee bandi du mooy ñi woowee sàcc yi wala?
Waaw.
Ah, pool financier bi du pour loolu ko tax.
Waaw, waaye jàppaguñ leen.
Pool judiciaire.
Jàppaguñ leen de.
Ah waaw, loolu tàmbali la.
Waaye bu amee
Ay milliards lañ yor te xaalis mooy caa nu mu tudd, mooy noyau wu guerre, mën nañ lu ne.
Ci guerre.
Ci lépp.
Ba ñuy soog
Yow génnoo fi ci élection ñuy tudd guerre.
Waaw.
Am na wala amul rek, mais tudd nañ ko.
Yow, réew moomu nga foog ni président war na fa wàññi ay prérogatives? Président Diomaye, société civile bi ko wër naan ko gor ca wax ja wànneel say doole, yéene wuñ ko jàmm. Man maa la wax loolu.
Kon daf ci am ñoo xamante ne daanaka ñoom daal li ñuy wane newul ci ñoom.
Mais ñoom ak bandi yi ñu war a jàpp ñooy bokk reer chaque guddi. Non, looloo am tamit, ñoo ak bandi yi ñooy ànd, ñooy bokk reer, ñoo ngay fekk ci restaurant yi fu ne. Sénégal bi Pastef bind programme am boobu du Sénégal bii. Il faudra minimum 2 ans ba nga asseoir réew mi ci raay bu jaar yoon, nga door a dérouler sa programme.
Donc mën nañ jàpp ne balaa muy jugee ci bopp réew mi, peut-être réforme yooyu mën naa ne.
Mën na ne, mais fii ak ci kanam. Mais yow nga accéder au pouvoir, président, premier ministre daan discuter instance su état bi, administration bi ba léegi ay nitu système bee fa ne, ministère des finances, mais nitu système bee fa nekk ba tey, xam nga loolu. Ñoo fa ëpp.
Ah bon?
Waaw, ñoo fa ëpp. Te li ma lay wax nii, nguur gi xam nañ ko. Finance ba léegi nitu Amadou Ba yi boog, pour être plus clair, ñoo fa ëpp.
Man kay boo ko waxul woon sax ma wax la ko.
Ñoo fa nekk ba tey.
Mbaa dañoo nekk impôt domaine.
En tout cas bëri nañ fu mu nekk, mais finance moom ñoo fa ëpp ba tey. Administration bi téewugoo lépp, armée téewugoo lépp. Yow nga ne li nga am as néew da nga koy génn jox. Kon Diomaye daal leen rek lay président muy conseil des ministres.
Waaw.
Noo ko def?
Ah, moo ko waxoon barki Dembo Ndiaye ci entretien bi ne président dafa bëri ay pouvoir.
Du
Yàgg nga ko fee jooy. Ñeneen di ko jooy.
Sëriñ bi, man man kan moo ma gën a nekk victime pouvoir au président bu ëpp?
Ne on a un
Yow da nga doon xëy chaque jour ñun la tey la la Macky Sall di jàpp. Ñun pression boobu psychologique la ni tey la la Macky di jàpp, suba doo yeewoo sa kër. Kon xam nga ñun ñëpp d'accord nañu président pouvoir am yi dafa bëri, dañ ko war a wàññi, mais du moment bii, Pa Ousmane. Président Diomaye transition la entre système mu Macky Sall ak système bi Ousmane Sonko bëgg dérouler ci réew mi. Transition la ci entre les deux. Man loolu laa gëm. Waaw, vraiment.
Loolu daal nga gëm. Soppeeku yi nag ci barki Dembo Ndiaye ci magistrature bi, laataa ma ñëw ci mami.
Soppeeku? Ah, loolu lu ñëpp saluer la.
Sauf Birahim Seck, Forum Civil.
Xam nga des fois nag société civile loolay seen problème.
Ah, démb de Birahim Seck yaa waxoon ci moom de.
Waaye ma ne ah, Birahim.
Yaa ne bu baax la de.
Mais Birahim jotul alxuraan, day juum de.
Nga ni ko.
Jotul alxuraan, day juum de. Fii ku fi jotul luy wàcc asamaan si da ngay juum ko. Waaw, yow tam doo baax.
Mbaadu.
Du Babacar baa ngi nii def lu baax barki démb sotteem bi.
Waaw.
Jeex na.
Ah waaw.
Loolu la, geste bu rafet vraiment, maa ngi koy saluer. Fii kenn yoru fi alxuraan, da ngay juum, da ngay juum di teg dëgg.
Da ngaa jàpp ni dafa juum ci ni mu waxee.
Dafa juum. Xam nga des fois vouloir trop wane ni anti pouvoir nga, après da ngay indi sax amalgame. Mais bu ñu sanctionné wul juge yi fi nekkoon doon woo pour ñu jàpp ngóone, doon woo pour ñu jàpp keneen ak keneen, mais nooy def, da nga leen fii bàyyi.
Mi ngi Tamba.
Waaw.
Fa laa jóge.
Baa di nga def.
Xanaa su ma demee Tamba am nañu jàpp Dakar fii moom moo jàpp de.
Mais Jiitu naa la, tegal naa la fa sa matériel yi yëpp, incha Allah.
Yow ma.
Di nga dem ngoone.
Man de loolu laa gëm man.
Oui.
Kon jàpp nga ni war nañ leen yóbbu Tamba.
Tamba.
Pourquoi? Man xam nga lan laa bëgg a xam.
Pourquoi Tamba?
Pourquoi jëlee ay juge Dakar?